Cey Sëñ Tuba, cey Sëñ Tuba, Sëñ Tuba lu mu la defal.
Laaj bu jafee tontu la, waaye laaj la boo xam ne ni itam daf nuy rusloo.
Ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal rëy na lool.
Waaw bàyyi yow may sëñ bi, yow lu may laaj rëy na de.
Fu ma ko wooyee mu wuyu ma. Sëñ Tuubaa dama ko rusa woo sax. Loolu nag de moom doy na waar moom.
Li ma defal lu baax rek, lu mu nu digtee rek ñu def ko.
Waaw, mooy genn góor gi nga xamante ni moom mënuñu ko weccoog dara.
Sëñ Tuba lu mu la defal.
Mbokk mi Sëriñ Mbàkke Mbodj, laaj bi nga laaj muy lan lanu Sëriñ Tuubaa defal, laaj bu jafee tontu la, waaye laaj la boo xam ne ni itam daf nuy rusloo. Ndax bu nu waxee li mu nu defal, jaadu na nu wax lu nu ko defal. Bu fekkee ne fekk na ni defaluñu ko dara nag, kersa la. Te li nu koy defal xam nañu ko, mooy sëriñ bi dafa ñëwoon ci jamono am ku mu gëm ak ku mu bëgg. Kooku moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni kooku dinaa ko liggéeyal, tey sàkku it ku ma ci dimbali. Wax ni moo ma gënal lu ne. Bi man bi xubbihi la nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Kooku mooy ki nga xam ne nii tax na bëggatuma dara, du gànjar du lenn, dara lu ñuy woomloo. Sëriñ bi nee na bëggatuma ko ndax bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni dinaa jël sama dund géppit di ko liggéeyale. Salaatu sitta bi mat i sitta taatihi batta maatisaay. Damay julli ci moom jamono bu ne, di tagg ko, di ko tagg jamono bu ne, di ko roy jamono bu ne. Loolu nag bu amee, ab bind la bu bees teq boo xam ne nii man mii wax ak yow danaa laaj moom bu ma nee bëgg naa ko lu ma ko defal, ndax defal naa ko lu jege loolu, ndax defal naa ko lu jege loolu mooy ndax li mu rëddoon maa ngi ci. Li mu rëggoon mooy sëriñ bi danoo jàngaloon, dimbali nu, danoo dimbali ba mënu dimbalee mooy jël ay guddeem, ay bëccëgam, ay coonaam, di ci def lu nekk ngir nu jub, di ci def lu ne ngir nu jub. Dinu ko jàngal ci ay mbindam, dinu ko jàngal ci waxam, dinu ko jàngal ci ay magam, mag yi nga xam ne defaroon na leen, may leen lu mu mayul kenn, ñu xool leen ñu jub xocc, du ñu nekk fenn loo xam ne ni yonent bëggul loola mbaa yàlla bëggul loola. Nu dikk ni danoo bëgg a jaar seeni tànk, xéewal yi ni gàññ, nu jàpp ni yëf yi xéewal gi képp la. Xéewal yooyu nga xam ne nii léeg-léeg bu nit di laaj mën naa am foofu lay xool lan nga am ci barkeb sëriñ bi, lan ngay jëfandikoo ci barkeb sëriñ bi, ci ay waruwaay, ci ay kër ak yeneen ak yeneen, te mooy yu ndaw a ndaw yi. Li nu sëriñ bi defal mooy fexe ba ubbi njub ci sunu kanam, nu di ca jaar te bañ caa jàdd. Boobu moo am njariñ, boobu mooy bi jafe. Nu sant ko ci bu baax a baax nag, ndax ay téeréem gindi nanu gindi goo xam ne nii dañuy ñaan mu sax lanu ciy jële jafe na. Dëgër googu nag dañ koo jàngal, kon may nanu, jox nanu bind, ndax dañ koo gis mu dëgëroon këng ci li mu gëmoon. Fu nekk gàllankoor jóge ko fa, ba gàllankoor yóbbu ko ci génne ko réewam, dugal ko ci ay xat-xat, mitital ko ngir loolu mu ne woon ci lay nekk, mu jóge ci. Loolu kon danoo war a jàngal nu itam ni loo nekk te muy bëgg-bëggu sëriñ bi, waxuma bëgg-bëggu sëriñ bi gaa yi wax ci mbedd mi de, boobu yitteelu nu. Bi gaa yi wax ci mbedd mi yitteelu nu. Bi nu yitteel mooy bi mu bindal boppam, ndax boobu moom la res. Waaye bi ma daanu rek ni sëñ bi nangam moo koy jariñ, nangam moo ci liggéey, noona boobu yitteelu nu. Bi nu yitteel mooy bi nga xam ne ëllëg bu nu taxawee ci yomal xiyaamatul akbar, Wax ni Serigne Touba dama ko doon defal nangam, mu ne ma foo ko teg, man ko yaa ko waxan fii, yaa ko waxan fii, du doon mukk góor gu baax nee na ma. Góor gi mën naa baax te li mu wax amul, mbaa la mu waxoon ñu fàtte ko nam ko waxe woon. Waaye li mu bind nag mu xéewale nu xéewal gu rëy noonu, jàpp ma ni am nañ ci Serigne Touba xéewal gu ëpp loolu, xéewal gu ëpp mu war nu yoonu njub wii, buñ ca jaaree muy sunu njariñ, buñ ca jàddee xam ne jàdd nanu. Loolu daal xéewal la gun ko war a sante, goo xam ne nii yëg na ni defal nanu ko. Doonul sunu sëriñ boo xam ne nii bu nu bëggee jub duñu xam fu nuy jaar. Mais na mbokk mas na ma ko wax ci Makkatal Mukarrama, dafay diglu samay waxtaan ci aj lu baree bari, te wax ji itam Sëriñ Tuubaa di ci bari lool. Mu àgg ci ni yow daal da ngaa muriteel aj gi, fekk na muriteelu ma aj gi. Sëriñ Tuubaa lu yitteel lislaam da caa wax, dafa wax ci aj, na mu waxee ci julli, na mu waxee ci koor, na mu waxee ci lu nekk. Kon ndimbal mënte weesu loo bëgg a def ci diine, Sëriñ Tuubaa ne nii la. Kon xiiwal googu dañ ko ci sant bu baax a baax te di ko ñeewoo nag. Wax dëgg Yàlla, gisuñu noonu xiiwal gu ëpp googu, ndaxte xiiwalu njub mooy gi am solo, li ci des amul solo, yaa ngi ñëpp ko bokk. Bu dee alal ju bari la, yaakaar naan gaa yee nu ko ëppale sax far. Alal ju bari gaa yee nu ko ëppale, bu dee tabax yu jóg la ñoo nu ko ëppale, bu dee oto yi rafet la ñoo koy defar jox nu. Kon loolu nit du ci bàkku, nit waru cee kañ Serigne Touba. Li nga war a kañe Serigne Touba mooy njub gu réy gi nga xam ni jëmban na ko ci bopp yi ñi nga xam ne nangu nañoo jaar ci am ngiram, ba foo leen seen mbubb ma ñu sol nga bëgg koo sol, melowoo ñu melowoo nga bëgg koo melowoo, nañuy doxe nga bëgg naa mel. Waaye waxuma nag waa mbedd mi, mbedd man du ma jàngal Serigne Touba abadan, mbedd mi duñ ma jàngal Serigne Touba. Serigne Touba téeréem bii moo nu koy jàngal, Serigne Touba doomam ji moo nu koy jàngal. Ñooñu nga xam ne nii Yàlla wërsëgale nañu nu dund ak ñoom, xam leen, gis nañ doon doxe. Lu wuuteeg ñooñu insha allahu taala dañ koy sànni te duñ ko laal, duñ ko geesu. Loolu daal mbokk mi foofu la nu nekk te di sant sëriñ bu baax a baax.
Cey sëñ Tuubaa, cey sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa lu mu la defal.